Da baax yow, chaque jour nga ñëw ne jot na. Yow xam naa suñu koor bu yàqu, yow yaa koy yàq. Chaque jour yaa njëkk a dugg fii.
Waaw, heure boobu
Tegal ma noonu yow, tegal ma noonu waa 200 people. Mais defaral leen seen kaas, seen meew ak seen yëpp. Defaral leen meew ak suukar. Ami Ndiaye, doo dugg si biir jox ñu meew ak suukar. Jox naa leen ko. Meew bi génn.
Xelli leen ma ci café meew. Tey ma ci sama
Mais defaral leen fii waa People 200 seen kaas ak seen
Baax bi li ci des tas ko. Ku ne nga defar ko yàq ko lu bëri la.
Léegi xoolal yére yi am na police yu ñëw tey. Maa leen jox pooj.
Sama xarit la.
Eh, ku dafa kay côté bi tàngal ma baa Ami Ndiaye am.
Tàndarma daa jot yow, ndogu daa jot.
Maam, bala ngaa ndog looy wax?
Àlla ma lakka sumta. Yow eh, defaral ma suuf.
Da baax.
Yow da baax, yow bu yàq sama koor bi.
Maam, jox ma bool.
Laaj maam daa mel ni ñemewul koor maam.
Guy gi, man damaa ñeme koor rek, gisoo bu ma wooree ci laa gën a mën a wax. Damaa ñeme xiif. Comme li ma lay wax tout le temps, ma ne la ambulant ku ci jaar da ngay ñeme xiif. Parce que heure bi nga war a lekk doo ko lekk, heure bi nga war a naan doo ko naan. Surtout maa nag mu tombeek événement njaay mi neex. Loolu ku ci jaar da ngay mën a woor. Tumuranke la.
Donc koor gi, mais koor gi ak live yi, parce que man dama yeewu 8 heures di gis maam di wax rek, man waa man maam moom day woor wooru gàlle wala maam dadul woor?
Billaay, woor normal laay woor. Comme dañuy wax chaque jour rek, comme ni ma la wax léegi rek, dañ ko tàmm, xiif moom dañ ko tàmm. Ndax man bu dul weeru koor añ laay def. Su ma añee ba suur, mën naa bañ a reeraat. Benn repas laay lekk ci journée bi, te bu ñu voyagé tamit benn repas moo am. Ñun koor moom dañ koy meñcee.
Donc kon yow sa rythme mu koor ak ñàkk koor, xiif bi dérangé wu la?
Non, man bu ma xiifee laay gën a mën a wax. Bu ma suuree du ma wax. Gisoo ma ni ma wéeroo nii. Bu ma suuree fi mu ne nii, lu waay wax du ma ca wax. Waaye ma xiifee laa damay mel ni bëy bu bàjjanam réer.
D'accord. Maam, ñu gis weeru koor, franchement ñu nit ñi di ci def yu baax, nit ñi di ci def ay teraanga. Loolu mu nekk loo xam ne lu nit ñi seetlu ci Sénégal la. Heure ndogu bu jotee, catholique yi, jullit yi, tijaan yi, ñëpp dañuy taxaw ci mbedd yi di joxe ay ndogu. Geste yooyu noonu nit ñi di def.
Waa, xam nga guy gi, weeru koor li ko ëmb dafa bari. Weeru koor weeru ngëneel la. Lu ci waay def rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla sunu borom daf la koy fay. Parce que weer la boo xam ni ñu koy waxee bonus la ci lislaam. Kon tey boo jëlee sa ñaq di ko def, mbaa nga fekk ko amul dara nga may ko, wala nga joxe ci ndogu, wala loo ci mënti joxe, bu déwénee Yàlla da la koy fulal. Te sénégalais yi dofuñu. Muy jullit beeg, muy musulman beeg, muy ku mu mënti doon. Ñoom ñëpp dañuy profité ci weeru koor. Te fi mu ne nii jullit yi ak musulman yi ñoo bokk nii di woor.
Waaw, koor gi daa tombe.
Koor yi dafa tombe. Nga xam ni nag Yàlla rek a mën. Te ñun ñëpp Yàlla la ñu yaakaar. Nga xam ni Yàlla dong, Yàlla rek kay dëgg ci réew mi.
Maam, sa sëriñ bu xëyoon ni la wooral?
Ah, man ma wax fa dëgg Yàlla, man sama sëriñ bu ma ne woon wooral, ah, Alaaji Fall looy sama sëriñ, dama koo bëgg.
Waaw.
Bu ma ne woon wooral 4 fan, damay woor 4 fan, tubaarkàlla. Waaye dama ne sëriñu fookat yi, kuñ ne wooral, chaque jour nga dem hôpital taf sa bu jë. Sëriñ bi chaque minute dañ koy ñaw.
Koor daa metti de.
Koor gi ndaanaan rek, ndaanaan de dee koy dékku. Man sama place bi am na ci ponkalum góor yoo xam du nu woor, fii la ñu toog teg seen dëkk, ma ne leen na génn ci biti.
Waaw.
Bu dee man mi borom place bi dërmal wax ji di wax ci internet bi ba réew mépp xam ma, maa mën a te tëkku di woor di jaamu Yàlla, masama ak yéen ñi.
Koor bokk ci, am na respect boo xam ne dox na ci digganteem ak koor gi.
Waa koor moom, loolu moom yàggee naa ko. Xanaa danga may doog a xam rek, mais ñi ma xam dëgg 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 ci weeru koor, koor duma laal lenn loo xam ni Yàlla bëgg ko. Damay jaamu Yàlla, damay yokk sax, ndax damay jaamu Yàlla, waaye damay yokk sama jaamu Yàlla, di sol lu yiw, parce que weer wi yàggul. Weer wi ne ma ne leen nag 9 mois, ku ciy wax aka dal di def lu la saf, di dugg fu la neex, di dem fu ne, ku ne di tëgg nga dem fecc fecc ba ne say. Benn weer bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li ca war mooy jaamu Yàlla ak yonent bi. Te man mi nag dama koy matale ba mu mat.
D'accord maam, ñan lan ngay wax tey ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ñaaw wala ñuy def lu ñaaw, di topp ay cas, te ñu nekk ci weeru koor te ñu war koo sellal?
Man de weeru koor yi li ma waroon xulloo bari na, fan yëpp dama war a xulloo, waaye su ma xalaatee weeru koor bi damay bàyyi xulloo yi, ndax tubaarkàlla ku nekk sa nawle mooy sa gaynde, te ñun ñëpp ay jullit lañ, te baatu laa ilaaha illallaah rek la ñuy nodd. Ba tax na bu weeru koor jotee ku ci nekk dangaa war, waaye gis nga guy gi, barke Serigne Touba Mbacke, gis nga ni ko olof di waxee, nuñ koy waxatee sax, géwél bu roppee bu reppee ci xare, lu mu jiiñ da koy xeeb. Dafa am genre nit ñoo xam du ñu ay nit ñu baax. Dafa am ñoo xam ne baaxuñu. Weeru koor man dama cee jom ma wax lu ñaaw mbaa ma def ci lu ñaaw. Man damay ambiance. Man ku ma xam xamee ma ambiance. Man lu ne laay wax ci weeru koor, damay ambiance, mais nag du ma wax loo xam ne nag day naqari Yàlla sunu borom. Ndax weer wi yàggul. Li ma la wax rek, 9 mois, 12 mois, ku ci mën di wax di def. Bu benn weer bi jotee ñu ne la péngel say cër, war ngaa dajale sa yax yépp pénge.
D'accord, ayca mu ngi noonu, am na solo. Tey nag xam naa ne waxtaan bi du mën a gudd parce que daf ñu invité ndogu rek ñu lekk ba pare nag, ku ne xam na ni boo ndogo ba pare biir day fees ah ak yeneen ak yeneen.
Sonn naa de.
Maam, looy tàggatoo ak looy wax soppe yi, mais ci côté liggéey bi tamit, koor gi ak événement yi di ñëw nii, lan lañ mën a xaar ci maam?
Waaw, nañu xaar lépp guy gi. Xam nga ni fii foire bi day dooraat. Ndax amaan nañu vol ni. Amaan nañu vol. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam rek nañu xaar lépp ci Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye day business te liggéey moo ko tax a jóg. Man damay liggéey. Man ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, su ma amee lu ma gënal semaine Sénégal, semaine tukki, dugal samay bagage ñëw jaay, parce que j'ai pas le temps, le temps passe parce